Tuuba. Bismil xaddiimi, barkeb aji màgg ji, amdan wa sukkuran li cheikhina wa wasilatina wa sururina wa kulliyatina, borom yaasal wuj. Karamati xattu yadi fi xidmatil muayyadi wa kaana lii bil afyadi allahu mulil karami. Karamati kawnu ko fii yaddi wa fii xalbi bila sajrin wala muqawifi. Karamati xattu yadi wali jasab azamahu rabbi bi xatti fan jasab. Yubashirni albaaxi bi xatti karamatan fa in kunta an ardin madinati sa nahyi. Yaa jaaxalan xattiya fawqa sanni wa sanna xayrihi yaa asimal manni. Noo ñu nuyu waa daara ëttu waxtaane borom Tuubaa gépp, den siyaara itam. Tey jiital ci nuyoo bi Saaxibul Fadila Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbakke mbégum yoon wi, di ko ñaanal sëriñ bi yàggal ko fi te wéral ko lool, waaye di ko ñaanal maam Cheikh Ibrahima Fall jëmm, di ko ñaanal fan wu gudd ak wér ba yéene jëm am ci liggéeyal ko Cheikh Ibra mu yeggale ko te naal yeneen ci barke xasida yi. Di nuyu mboolem waa daara ëttu waxtaane borom Tuubaa gépp, bàyyiwun kenn. Tey jii nag di altine, ñuy waxtaane mbindum Sëñ Tuubaa bi muy karaamati xattu yadi. Li Sëñ Tuubaa wax ne sama karaama mooy sama mbindum loxo. Tey jii nag nu dikkaat ci ak yéen ngir waxtaane waat ko. Xasida yi nag saa su nu koy waxtaane, li ñu ciy waxtaane mooy li xasida yi wuuteeg lépp ak li xasida yi man te dara mënu ko lu dul xasida yi, ak xasida yi li muy def te dara lu dul xasida yi mënu ko. Day mel ne waxtaane woon nañ ci wet gu nekk, wet gu nekk itam ci xasida yi waxtaane nañ ko ci ngir ñu xam ne xasida yi mooy li nga xam ne mënta ñàkk àddina, mënta ñàkk ëllëg yomal xiyaam, bar sàqit kenn mënu faa ñàkk xasida. Moom xasida itam doon jëmm joo xam ne ni nga xam ne noonu la taalibe yi doonee ay jëmm di liggéeyal sëriñ bi, xasida yi noonu la doonee jëmm di liggéeyal borom Tuubaa. Te loolu Sëriñ Tuubaa bindee na ko nu ne, wax ne sama xasida yi ay jëmm lañu, jëmm yoo xam ne ni ma leen di digale ngeen di def, ma leen di tere ngeen di bàyyi, noonu laa leen di digale nooy def ñoom xasida yi. Kon ay soldaar lañu, ay góor lañu yoo xam ne dañuy liggéey ni ngi jaam ñi di liggéeyee. Kon xasida yi lu kawe kawe la. Suñu waxee xasida itam xel yëpp day dem ci borom Tuubaa mi nga xam ne mooy borom xasida yi. Waaye yàgg nañoo bind xasida njëkk sëriñ bi. Waaye lan moo tax su nee xasida xel yëpp dem ci mbindum Sëriñ Tuubaa? Loolu nag lu muy Sëriñ Tuubaa ber ge ko Yàlla ber ci léppam, moo tax mbir mu ci nekk bi mu ñëwee ba mu ci duggee dañoo fàtte sax ña ci nekkoon doon ci def, donte lañ ci doon def baax na, waaye ba sëriñ bi ñëwee moom kenn xamatul ñooñu, sëriñ bi rek la ñu xam. Moo tax tey bunt bi ma bëgg a waxtaane ak yéen ci xasida yi mooy xasida yi ni mu ëmbee mbooleem lu baax lépp, mbooleem lu baax, mbooleem luy ak jaamu Yàlla, ak ku ko mën a def ak fu mu ko mën a defee. Jaamu ga la muy rëy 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 rëy, jaamu googi mi ngi ci biir xasida yi te taxut muy xasida yi. Loolu laa bëgg waxtaane, maanaam xasida yi ni mu boolee mboolem xibaada yi te moom amul dara loo xam ne mën na koo boole tëngu ko. Moo tax julli ak li muy rëy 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 rëy, li muy baax baax baax, mi ngi ci biir xasida. Ba yow mi jàng xasida, soo dee jàng xasida yaa ngi julli ni ko Yàlla bëggee, te gun nangu ga it ngay julli. Koor li muy rëy rëy, li muy màgg màgg màgg, mi ngi ci biir xasida yi te xasida yi nekkul ci biir dara. Ba yow mi jàng xasida soo koy jàng mbo yaa ngi woor ni ko Yàlla bëggee, yoolub koor itam da nga ko ca amee ak lu ko fawxa. Aj Màkka li muy rëy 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 mi ngi ci biir xasida yi. Saraxe li muy rëy rëy mi ngi ci biir xasida yi. Tudd Yàlla li muy rëy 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 mi ngi ci biir xasida yi. Salaatu ala nabi muy julli yonent bi alayhi salaatu wasalaam li muy rëy rëy mi ngi ci biir xasida yi. Mboolem lu baax rek, sikkar ak ñaan ak lépp, Sëñ Tuubaa da koo jël def ko ci biir xasida yi. Ba yow sooy jàng xasida yaa ngi defandoo mboolem jaamu Yàlla yépp. Moo tax da ngay gis ku ñàkk xam sax Gis kuy jàng xasida julli jot mu naan ko bàyyi li ngay def te ñëw julli, fekk moom xamul ne kay jàng xasida daa boole mboolem jaamu Yàlla yépp. Wet googu ci leen bëgg a dugg, waxtaane woon nañ ko nag, waaye dañ ko bëgg a waxtaane waat ba mu gën a duggaal ci boppi nit ñi, ba noo xam ne xasida mooy li boole jaamu Yàlla yi ca moom dara boole. Ba noppi tam jëmmi Yàlla moo digle nu jàng xasida yi Borom Tuubaa yi, lu kenn mës a dégg. Yàlla mi digle julli, Yàlla mi digle ñu woor, Yàlla mi digle aj Makka ak natt asaka, Yàlla mi nga xam ne moo digle ak jaamu ba wax ne wamaa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduni. Yàlla moom mii ni mu dig siixa bi mu diglee jaamu Yàlla yooyu yëpp, Yàlla moom mii moo digle nu jàng xasida yi Borom Tuubaa yi ci alxuraan. Ni mu ko diglee ci alxuraan julli, digle ko ci woor at asaka, noonu la diglee ci alxuraan ñu war a jàng xasida yi. Loolu nag danaa ko leeral ba nga xam ne Yàlla jëmmam moo digle nu war a jàng xasida yi te ci alxuraan la ko diglee. Kon ñaar yooyu laa bëgg waxtaane, muy Yàlla ci jëmmam moo digle ci alxuraan nu jàng xasida yi Borom Tuubaa yi, waxtaane woon nañ ko fi. Waaye ak ni xasida yi Borom Tuubaa yi ndàmbee mboolem lu baax ëmb ko. Li waral loolu, li waral xasida mën a ëmb mboolem li Yàlla digle lépp, mooy xasida daa ëpp doole jaamu Yàlla, ëpp doole jaamu Yàlla yi Yàlla digle. Moo tax mu mën koo ëmb, mën koo ñëpp dugal leen ci biiram ba noppi. Xasida nag yor lu tiim ak jaamu Yàlla. Jëmmi xasida daa yor loo xam ne moo tiim ak jaamu Yàlla, bu ca génne benn nag jaamu Yàlla gu mën a doon, xasida moo ko tiim, moo ko féete kaw, moo ko fawxa. Moo tax doole ji mu am nag moo tax mu mën a yenu mboolem jaamu Yàlla yëpp dugal ko ci biiram te taxut ñuy xasida ñoom. Moo tax xasida yi amut moroom, lu xasida daal ku dul Sëñ Tuubaa mi ko bind xamu ko, te mooy waxi Sëñ Tuubaa. Li tax xasida mën a yenu mboolem jaamu Yàlla yi, da ngay dégg, doo dégg yenul ma saako bi, foo ko déggee kiñ koy yenuloo daa yor doole ju ëpp saako bi. Yor gi mu yor doole ju ëpp saako bi moo tax mu mën a yëkkati saako bi. Xasida su yorutoon doole ju ëpp jaamu Yàlla yi duñ mën a dugg ci biiram. Ëpp gi mu leen ëpp moom xasida moo tax mu mën a yenu mboolem jaamu Yàlla yi. Léegi fan lay njëkkee, muy Yàlla moo digle nu jàng xasida Borom Tuubaa ci alxuraan, fa lay njëkke tomb boobu. Suñu ko jeexalee dugg nag ci moom xasida nim leen ëmbe, ëmb leen ñoom ñëpp. Ginnaaw bi leen ëmbee ba noppi tam yor nag doole ju ëpp nag séeri doole ñoom jaamu Yàlla yi. Yaakaar naa tomb yi leer na. Kon damay njëkke ci ni Yàlla diglee jàng xasida, ni ko Yàlla diglee ci alxuraan. Kon point bu njëkk bi mooy nan la Yàlla diglee ci alxuraan nu jàng xasida yi, xasida yi Borom Tuubaa yi. Ñaara ba mooy ginnaaw bu ñu ko waxee ba noppi tam xasida yi, xasida Borom Tuubaa yi nan la leen ëmbe. Ñetteel ba mooy ginnaaw bi mu leen ëmbee ba noppi tam jan doole la yor ba tiim ak jaamu Yàlla. Kon waxtaan wi noonu la tëdd tey. Su ko defee ñu bàyyi ko xel bu baax a baax ba nga xam ne daal lu dul xasida yi, xasida yi moo ko féete kaw te moo ko gën, moo ko tiim. Loolu moom mooy li wér. Bu ca génn nag benn nag jaamu Yàlla lu mu rëy rëy bu ko ca génne. Nan la Yàlla diglee nu jàng xasida? Xasida salaatu ala nabi la, mi ngi ci biir. Sant Yàlla ak gërëm ko mi ngi ci biir. Soo ko sooy jàng xasida yaa ngi sant Yàlla. Su tagg yonent bi alayhi salaatu wa salaam, soo dee jàng xasida yaa ngi koy def. Fàttaliku Yàlla ak tudd ko, sooy jàng xasida yaa ngi koy def. Ñaan Yàlla itam sooy jàng xasida yaa ngi koy def. Jéggulu Yàlla ak di tuub sooy jàng xasida yaa ngi koy def. Mboolem lu Yàlla digle ci alxuraan sooy jàng xasida yaa ngi koy def. Moo tax juróom-ñaar yooyu laa ci jukki, benn ba ci nekk ni ko Yàlla diglee te na ko Yàlla diglee gañ guñ nangu ga mi ngi ci biir xasida. Moo tax ma ne Yàlla jëmam moo digle nu jàng xasida, Yàllaa ko diglee ci alxuraan nag. Kon juróom-ñaari yëf laa ciy jukki Yoo xam ne juróom-ñaari yëf yooyu yëpp soo demee ci alxuraan fekk ko fa, Yàlla ne maa ko digle, digal ko jullit ñi. Ba ca njëkk mooy jihaad ak yéefar yi, ñaareel ba mooy julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñetteel ba mooy fàttali ko sunu boroom ak di ko tudd, muy fàttali ko Yàlla, ñeenteel ba mooy sant Yàlla ak gërëm ko, juróomeel ba mooy tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam, juróom benneel ba mooy ñaan Yàlla, juróom ñaareel ba mooy jéggulu ak tuub. Te Yàlla ko dig alxuraan. Nan la ko Yàlla diglee? Bu nu seetloo juróom-ñaari mbir yi ma tudd, juróom-ñaari mbir yépp farata la. Ndax lan moo tax mu doon farata ci jullit bi? Mooy Yàllaa ko digle ci alxuraan, Yàlla ci jëmmam moo ko digle ci alxuraan. Kon damay wax ne Yàlla diglee ñu war a jàng xasida tem te lépp nekk ci biir alxuraanul karim, ba nga xam ne xasida jihaad ak yéefar yi Yàllaa ko digle ci alxuraan.
Bu dee
Yàlla wax na ci alxuraan ne yaa ayyuha allazina amanu xaatilu alladina yalunakum min alkuffeeri wal yajidu fiikum xilsatan wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin. Kon Yàlla moo digle ñu jihaad ak yéefar yi. Sëñ Tuubaa daan ne sama xasida yi jihaad la ci ne ko Yàlla diglee. Moo tax mu ne sama xasida yi jihaad yi mooy xasida yi nga xam ne moom laa way ci géej gi. Xasida yooyu moom laa way ci mbootum qul huwallahu ahad. Moo tax mu naan moom Sëñ Tuubaa laqad nasamtu la daa man sallasu samadan min qul huwallahu maa sarwaahu lam yedi lam yedi. Bi mu ko diglee Sëñ Tuubaa wax ne xasida yi moom la, jihaad la. Kon yow mi jàng xasida yaa ngi jëfe ndigalul Yàlla ci alxuraan, ndax Sëñ Tuubaa moo wax ne moom la. Moo tax mu ne ginnaaw loolu nag maa leen jéggal. Moo tax mu bind wax ne law anna nii lam adrukil kitaaba mujahidan biha sabil itaaba lamaata bil wabaayi kulla kaafiri in lam yatuubu lil ilaahi alxaafiri lakin afawtu an jamii nnaasi li wajhi baaqin muhlikal xannaasi. Waaw, sintu makaatibi taduumu rachida kulla muaadin wajhu rabbi xaasida. Kon dañ cey gis ne moom it jihaad la. Xasida yooyu bokk na ci lu mel ne wala xadd karam na, ak lu mel ne rum naa sukkuura lësi, ak lu mel ne yaa xayra dayfin ata, ak yaasal bushaaraati, ak jaalibatul maraaxib, ak yu mel noonu, ak asma ahli badrin alkiram, yaa jumlatal xadd sallatu bi dalalihim. Nga xam ne ay xasida jihaad la yoo xam ne moom la Sëñ Tuubaa waxoon ne bi mu koy bind daa mel ne ay jaasi ci biir yéefar yi ba mu jéggal leen ci njëggin woowa. Kon la ma ci bëgg a leeral rek mooy jihaad ni ko Yàlla digle ci alxuraan moo tax Sëñ Tuubaa wax ne mooy xasida yi, xasida yi mi ngi ci biir. Kon soo koy def yaa ngi def ndigul Yàlla. Kon benn ngoog. Ñaareel ba itam mooy julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Loolu itam ñun ñëpp jàng nañ ci alxuraan ne Yàlla moo ko digle, sallu alayhi wa sallimu tasliman, inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabii ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Moom la wax ca Mafatihul Bichri moom Sëñ Tuubaa, yaa rabbi yaa jamilu yaa baaqi yaa rahmaanu yaa jawaadu yaa badihu yaa rahimu yaa jaamihu yaa bariwu innaka xulta inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabii yaa ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Moom la wax ca yaa man amarta sawil imaani kullahumu bi an yusallu alal muxtaari fi rusuli. Kon Yàlla moo ko digle moom julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Bu dee tudd Yàlla ak fàttali ko ko, Yàlla moo wax ci alquran ne faskuruni askurukum waskurullaha kashiran. Kon di gis nga Yàlla ni muy diglee ci alquran ñu war a jàng xasida yi. Li ma tudd danaa ci ñëw ci xasida yi nu mu ko doone. Bu dee sant Yàlla ak gërëm ko itam, moo waxaa ci alquran moom Yàlla ne waskuru lii wala takfuruni.
Bu dee tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam itam, moom Yàlla moo wax ne wa innaka laala xuluqin asim asiisu alayhim ma anitum harisun alaykum bil muminin raufun rahim. Donte waxul sax ñu tagg ko moom yonent bi, waaye tagg yi ko yonent, tagg yi ko sëriñ bi tagg danoo xamal ne yonent bi kun war tagg la. Bu dee ñaan itam, moom Yàlla moo wax ne adduhuni astajib lakum. Bu dee jéggulu Yàlla ak tuub, moom Yàlla moo wax ne wastaxfirullaha inna Allaha xafurun rahimun wa tuubu ilallahi jamian ayyuhal muminuun laallakum tuflihun. Kon juróom ñaari mbir mi ngoog yoo xam ne wax naa la ne la Yàlla moo ko digle ci Alxuraan. Kon rek danga naan Yàlla moo digle xës ñu jàng xës ci Alxuraan, ndax yii mu tudd yëpp xasida rek moo ko dajale masale ko na ko Yàlla bëggee, ba sooy jàng xasida yaa ngi ko def noonu. Kon danga naan Yàlla digle ci Alxuraan. Ginnaaw bi nga xamee ne itam moom Yàlla digle na ko ci Alxuraan ñu jàng xasida, ci noonu ma ko waxee, ci lenn lu ci nekk ngeen dégg ko ci Alxuraan Yàlla digle ko, te benn bu ci nekk soo demee ci xasida mu fees ko dell, te it gu nangu ga lay doon. Sëñ Tuubaa gu nangu ga lay wax. Man ngaa nekk ci barab naan laa ilaaha illallaah te fekk duñ ko nangu. Man ngay nekk di sant Yàlla ci barab fekk doo Yàlla du nangu cant ga. Man ngay jéggul Yàlla te fekk Yàlla du la jéggal, du nangu jéggal ga. Waaye bu dee gi ci xasida yi moom gu nangu ga la Sëñ Tuubaa wax. Bi mu ko diglee ba noppi tam, lenn lu ci nekk am nay ngëneel, am na ngëneel yu ci Yàlla wax ne kuy def lii ngëneel lii mooy ngëneelam, kuy julli ci yonent bi lii mooy ngëneelam, kuy tagg yonent bi lii mooy ngëneelam. Benn bu ci nekk am nay ngëneel. Moo tax bu dee jihaad nga xam ne Yàlla ko digle, da caa teg wallasiina jaahadu fiinaa la nahdiyannahum subulana wa inna Allaha la ma'al muhsinin. Bu dee julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, sunu yaakaar sunu lépp muy borom Tuubaa wax na ca nuuru daari ne yaa man yaquudu li musallil marra alay asran qad tuniirul birra, ak yaa man yusalli la si asri mia bi jaahi yaa man ama xan shay'a, ak neex ma safion man alayhi mi'ata salaxtawa alfan tafuuqu fi ata, ak wa huwa lasi liman alayhi alfa sallal muna wa fil jinaani yulfa. Maanaam ku julli ci moom yonent bi benn yoon, Yàlla julli ci moom fukki yoon. Ku julli ci moom yonent bi fukki yoon, sunu boroom julli ci moom 100 yoon. Ku julli ci moom 100 yoon, Yàlla julli ci moom 1000 yoon. Moom julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaw, ku julli ci moom 1000 yoon, Yàlla julli ci moom lu bari, faj ay xaajoom, tabbal ko ajjana. Loolu am na ab xaddis bu ko indi, sëriñ mi way ko. Ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam daa wax ne man salla alayya fil yawmi mi'atin maratan wala maratin xadallahu lahu mi'ata xaajatin sabxiina minha fi laaxirati wa salaasina fi dunya. Moom yonent bi moo wax loolu, daan ne ku julli ci man 100 yoon, Yàlla fajal ko 100 xaajo, 70 yi ci alaaxira, 30 yi ci àddina. Loolu mi ngi ci téere ba ñuy wax at-tanbihul xaafiliin. Kon gis nga ngëneeli julli ci yonent bi alayhi salaam. Dee sek itam yonent bi wax na ci xadisul qudsi yu. Xadisul qudsi yu nag bokkut ak xadisu nabawiya. Xadisul qudsi yu mooy waxi Yàlla gu mu wax ci làmmiñu yonent bi. Xadisu nabawiya mooy waxi yonent bi bu mu wax ci làmmiñu boppam. Xadisu qudsi yu la yonent bi wax ne isaa sakkarani xabdi fi nafsihi sakkartuhu fi nafsihi wa isaa sakkarani waxdahu sakkartuhu waxdi wa isaa sakkarani fi fil mala sakkartuhu fil mala il a'zana minhu wa akrama. Sama jaam bu ma dee tudd man Yàlla cim xelam, ma di koy tudd ci sama bopp. Bu ma tuddee ci wéet man Yàlla ma tudd ko, ma koy tudd ci wet, ci wéet. Bu ma tuddee ci mbooloo, man it ma ko tudd ci mbooloo mu gën mbooloo moom may tudd. Moom itam mi ngi ci tanbihul gaafilin. Dang naan rek képp kuy jàng xasida, Yàlla ngi lay tudd ci wéet, di tudd ci wettiliku, di la tudd ci mbooloo, di la tudd ci boppam.
Bu dee sant, Saïd ibnu Jubayr nee na kii njëkk a tabbi aljanna mooy kii dàq sant, wala mooy kii sant Yàlla ci mbégte ak naqar. Te sant Yàlla itam waxaat na ci xut si ne asukuru ibadatun min al ibadati akramuha wa asaduha. Waaw, bu dee julli ci yonent bi itam alayhi salaatu wasalaam, Sëñ Tuubaa wax na ca xasida ala man alayya wala su sadiya, nee na fa madxu nabiyil karimil Ali yakuuful ana warada wal fudon yusaffi fu aadan arahul asa wa yajlu sada wa salaamal tumo. Bi maanaa wax na ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam dana nee na tagg, nee na tagg yonent bi dana fekk coona ak alkande, di sellal xol, di ci dàq ak lëndëm, moom tagg yonent bi. Bu dee ñaan itam wax na ne addu'a silaahu muminin, ñaan mooy ngànnaayul jullit. Waaw, soo demee ca xasida ak Sëñ Tuubaa ga xul maa ya'bu bikum rabbi lawlaa du'aa'ukum. Bu dee jéggulu ak tuub nee na istaxfiru rabbukum summa tuubu ilayhi yusulu sama aleykum midraaran wa yurdikum quwwatan ila quwwatikum. Kon su ko defee loolu mooy ndigalul Yàlla li Yàlla digle ci alquran ba noppi dige ca ñu war ko def xasida yi. Dama ko taxañ.
Bi loolu amee ba noppi nag,
Borom Tuubaa daal di bind wax ne mboolem lii Yàlla digle te wax ko ci alxuraan ne dañ ko war a def, ñu ne ah, mu daa ne yooyu yëpp, ñu ne ko waaw, mu ne liñ max jamia maa tafaraqa la daa, fu mu ko def mu ne xatt yi ci sama mbind mi. Sëñ Tuubaa dane mboolem li Yàlla tudd léegi ci alxuraan digle ko, Sëñ Tuubaa dane mi ngi ci mbindam mi, ba soo koy def yaa ngi def ndigalul Yàlla kem ni mu ko diglee ci alxuraan. Xanaa leer na. Xatti minal xayri wa safil xarada. Mu mel ne dañ ne ko ah nangul na la ko, mu daan ne hadayta bi xaq di wa tasawufi wal fiqhi xiyaali bi sikri ma salaati wa bil maddaxi. Moo tax mu ne duuna makkaati bi xibaadaatu ma taqaru bi kullal masaaya jamaa. Mboole mi Yàlla tudd ci alxuraan digle ko ak yi ma tuddut man, Sëñ Tuubaa dane Yàlla boole na ko dajale def ci biir xasida yi, ba yow sooy jàng xasida yi yaa ngi def ndigalul Yàlla ni mu ko diglee ci alxuraan. Xanaa kon leen lu ci nekk dégg nañ ne Yàllaa ko digle. Waaw, maa ngi ko tàmbale ci jihaad. Bu dee jihaad wax naa la ko léegi, yaa jummatal xadd sallasu bi dalalihim man lam yakun waladu lahu aw walidu. Dégg nga lu mel ne asma ahli badrin, lu mel ne inna lazina kafaru wa maatu falam yatubu falahum xummaatu. Moom nga dégg maanaam waylun lahum waylun lahum waylun lahum waylun lahum waylun lahum tabbat lahum tabbat lahum tabbat lahum tabbat lahum tabbat lahum tabbat lahum taxsan lahum taxsan lahum taxsan lahum taxsan lahum taxsan lahum taxsan lahum uffin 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 lahum. Dégg nga kon xasida yi bu dee jihaad ak yéefar yi moom fa tabaarakal xaddiim mooy xasida yi. Bu dee julli ci Yonent bi nga xam ne mooy ñaareel, Sëñ Tuubaa dégg nga ni mu ko waxee ca Nur Dare ni soo demee ca Muqaddamatul Xidma da ngay xam ne xasida yi moom mooy julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Soo demee ca Mafaatihul Bichri noonu, soo demee ca Nur Dare ni noonu, soo demee ca Alaaman noonu, te boo génn boo tudd Jawib Maraaxib noonu, lépp da ngay julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ndax amul benn xasida boo xam ne yaa ngi koy dugg ba génn ko te julli woo ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon alxuraan jëbam moo diglu ñu jàng xasida. Ba ca topp mooy ñetteel ba mooy fàttali ko sunu borom ak tudd ko. Loolu moom ci xasida yi la fees dell, ndax xasida yi saa soo ne ko cap sab xol ci Yàlla rek lay ne. Waaw, du ca jug mukk. Fàttali ko Yàlla ak di ko tudd moom man ca. Soo demee ca xasida bismillahi ikfini ak dara yàllaahu safil baqa bi lii fekk yàllaahu, ca ngay dégg muy wax tur Yàlla yi asmaul husna, xasida yi moom da nga ko cay fekk moom itam noonu. Nga dem ca Taysiru Xasir moom itam noonu, bu dee fàttali ko Yàlla ak tudd ko, dégg nga xam ne ci loolu rek ngay nekk. Xasida yi da koo ndàmme.
Dégg nga, bu dee tagg yonent bi alayhi salaam moom itam wa innaka la ala xuluqin azim, soo demee ca wasiqtu bi rabbil arsi, am na ci xasida yi wa innaka la ala xuluqin azim yoo xam ne ëpp na 7 tonnes 500 te benn bu ci nekk bokkut ak sa morom. Kon xasida yi tagg ci yonent bi la, ndax foo dugg da ngay gis ni Yàlla taggee yonent bi alayhi salaam. Ak jazbul xulub wa huwa akmalu wara xalaqan wa xulqan sahara wal mithlu qattu lam yura wa lam yura fi siyami ahmaduna rahmatuna hamiduna nihmatuna faraatuna mawjuduna wal juudu mustadiyami. Dégg nga, tagg yonent bi bidaayatul maahi nihayatul xiyaar fadlo ala wala sul ixtiyaar sahida kulla sayyidin yuxtaaru bi an ahmadahu al muxtaaru yanqaadu lil muxtaaru ma siwa faraloo qatan waqad hawaahu rasuluna faaqa jamihi rusuli wa anbiyaa habib mursali faaqa jamihi anbiyaa rusuli. Kon xasida yi tagg yonent bi la, kon Yàlla moo ko digle. Bu dee ñaan wax naa ko léegi, xul maa ya'budu bikum rabbi lawlaa du'aakum. Bu dee ñaan xasida yi da koo fees dell. Xasida yi moom foo ci dugg may ma, may ma lii, maa ngi lay sant ci li nga ma may, yow mi nga xam ne yaa may nangam. Wacc xal ec xal yaa rabbi wahabta lii yaa wam wahabta lii allahumma nangam. Kon ñaan moom mu génnul xasida yi. Kon Yàlla ko
Jéggulu ak tuub.
Astaghfirullah bihi astaghfirullah azima wa atub ilayhi min dawahib min quyub sa'altu bi haqq bismillahi. Dégg nga, soo demee ca taxmis noonu jégguloo tuub moom yaatu na ci xasida yi. Waaw, wastaghfiru ak xasida yi nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa tënke astaghfirullah bari na lool. Kon tuub ak jéggulu mi ngi ci biir xasida yi, kon Yàlla moo digle nu war a jàng xasida noonu ak tudd Yàlla. Soo xoolee Sëriñ Tuubaa wax na ne sax mi ngi ci biir xasida yi moom sikru ak sukkuru ak fikru. Sëriñ Tuubaa daa wax ne ilaa tawaalifi yaqudullahu asraara laa ilaha illallahu, ilaa tawaalifi yaqudullahu irshaada laa ilaha illallahu, ilaa tawaalifi yaqudullahu ahwaama laa ilaha illallahu, ilaa tawaalifi yaqudullahu ahkaama laa ilaha illallahu, ilaa tawaalifi yaqudullahu anwaara laa ilaha illallahu. Kon mbootum laa ilaha yaag leer yaag maxnaa yaag yëpp nee naa la mi ngi ci biir xasida yi. Alquranul karim nga xam ne mooy téereb Yàlla bi di melaw suñu borom, sifatu min sifatillah. Alquran Sëñ Tuubaa dane mbootum alquran ak secret ba ak maanaaya ak leer ga ak tajwid wa ak tafsir ba ak taawil wa lépp Sëñ Tuubaa dane wommatu na ma def ko ci xasida yi. Ba yow sooy jàng xasida yi yaa ngi jàngi alquran. Daa am ku mas a bindloo bindal ma faasat xilaami yawma bil xayrayni insa aman yegg fi niyat dayrayni. Mu bind ko, mu ne ko firi firi ko nu ngeen koy firee? Mu ne faasat texe na. Mu ne déedéet, jubluwuma ci loolu. Faa gi furxaan mooy alquraanu karim, alif gi injil, sabuur gi racine gi sabuur, taa tombe gi Tawreet. Dama ne mbooti ñeenti téere yi ak secret yi ak maanaa yi lépp xilaam yi mi ngi sama xalima yi, maanaa sama xasida yi. Dégg nga, waxaan na itam li wajhikal karimi kuntu aktubu. Yàlla mi nga xam ne moom laay jëmam nee na jël na mbootum alquran mépp ak mboolem téere yi def ci biir xasida yi, ba sooy jàng xasida yaa ngi defandoo lépp. Loola kay am na ab xissa boo xam ne sëriñ Alsey Njaay moom la ko sëriñ bi. Ndax sëriñ Alsey nee na bis damaa toog di jàng alquran, ku tedd ki romb ma ne ma nañ julli ji, ma ànd ak moom ñu dem julli ji. Ba nu dëppee ma àggale sama téere ca ëllëg sa, mu romb ma mooy téere ma faatu bés di ko jàng, mu romb waxuma dara. Mu dem ca jàkka ja ba julli noppi rombaan waxuma dara. Ma jaaxle ci loolu. Si Alsey Njaay nee na ma dem fekk ku baax ki fa mu nekk ca xayma ga, ne ko Mbàkke di jaaxle naa lool. Mu ne ma loolu jaaxle, ma ne ko wax bis sàngam ci waxtu sàngam danga maa romb may jàng alxuraan, waxtu julli jot nga soññ ma ak julli. Tey nag nga romb ma mooy sa lenn ci sa téere yi muy Mafaatixal Bisri mii, nga romb ma dem rombaan ma waxoo ma dara, mu jaaxal ma. Mu ne ko waa koy Alsey, keroog day dama bis boobu dama laa fekkoon ci dara, muy dama laa fekkoon ci ndigal, bàyyi loola ndigal di la def loo ndigal. Kenn ku nekk xam na ne alquran Yàllaa ko digle, faqrawu maa tayassara min alquran. Julli itam Yàllaa ko digle, inna salaata kaana ala mu'minina kitaaban mawquuta. Waaye day keroog dama laa fekk ci lépp, ku ñu fekk ci lépp nag deesu ko bàyyi loo lépp di ko def loo lenn rek. Kon Sëñ Tuubaa loolu mooy duna makaati bi ibadatu maa taqrubi kullal masajamaa. Kon sëriñ bi sax kim gisoon muy jàng xasida Te waxtu julli jot li muy fonk fonk julli moom sëriñ bi néewu ko nañ julli ji da ko bàyyi mu yegg la xasida ga. Kon la nga cay dégg mooy xasida képp ko koy jàng yaa ngi defandoo mbooleem jaamu Yàlla yëpp, te jaamu Yàlla yëpp itam mi ngi ci biiram ba noppi xasida koo tiim. Loolu ci laay ñëw.
Kon soo toppee waxtaan wi te déglu ko, kon da nga xam ne bu dee jàng xasida Yàllaa ko digle ci alxuraan ci xeeti ndigal yooyu ma wax ba noppi digge ca ci xeeti digge yi ma wax. Waaye itam dañ ci déggaale ne itam mboolem yooyu ma tudd ak yi ma tuddut, Sëñ Tuubaa moo wax ne Yàlla ci jëmmam moo ko dajale duuna makkaati bi ibaadaatu maa la wax. Dane bu ca bàyyi benn jaam Yàlla gu mën a doon te Yàlla digle ko. Taqaru bi kullal masaya jamaa. Sëñ Tuubaa nee na mi ngi ci biir xasida yi, dañ ci yëgit ne jaamu Yàlla yëpp dugg nañ ci biir xasida. Te nee naa la gu nangu ga lay doon, ga Yàlla nangu. Waxuma yow mi julli nii rek de, te julli gu nangu yombut. Inna salaata tanha anil fahsaa'i wal munkari la Alxuraan wax, daan ne wala sikrullahi akbar. Dégg nga, kon julli gu nangu mu yombut, ndax julli gu nangu ko am so bàyyi faxsa ak munkar muy sab xol lay defaru nga jublu Yàlla, bàyyi lu ñu sib, bàyyi lu ñaaw, bàyyi jëw, bàyyi fen. Sëñ Tuubaa nag soo xoolee mu ne secret ba ak mbóot ma ak julli gu nangu mi ngi ci biir xasida yi. Kuy jàng xasida rek ngay gis mën a bàyyi yooyu yëpp. Résultat boobu ci jàngoro xasida mën a feeñ. Nit day jullee julli ba sonn, jàkka ja ngay jullee fa ngay teg sa Yàlla soo fa tegee téléphone jël ko.
Léegi nag Lan moo tax ginnaaw bi nga xamee ne Yàlla digli na ko ci Alxuraan, kon képp ku jàngul xasida day mel ne defoo ndigalul Yàlla. Nga dégg ci ne kuy jàng xasida yaa ngi ci ndigalul Yàlla. Ba ci topp itam mooy ngay def nag ndigalul Yàlla gu nangu, ndax suñu taa dane sama xasida yi lépp la Yàlla nangu la wax. Yaa man jamiha xiddami taqabbala, yëmu ci moom Yàlla di ko nangu waaye da koy màggal. Dégg nga, min asasin li balsasin qabilta xasaidi kama laha waaye ba jalta. Yonent bi alayhi salaatu salaam mu ni lay màggale itam xasida yi. Dégg nga, muhammadun man bajjala xasaidi wasallim. Nangu nga nangu moo tax mu ne xeebut wenn làmmiñ, làmmiñ wu ko tudd mu fële aras. Waaw, kon gun nangu la ci Sëñ Tuubaa def. Moo tax yow soo jàng xasida yaa ngi julli am gu nangu, yaa ngi woor am gu nangu, nat asaka gu nangu, aj Màkka gu nangu, tudd Yàlla gu nangu, sant Yàlla gu nangu, tuub gu nangu, jéggulu gu nangu, fàttaliku Yàlla gu nangu, lépp looy defati gu nangu lay doon. Ndax Sëñ Tuubaa dane dañ koo nangu, Yàlla nangu lépp la wax, màggal ko teg ci. Ne ma sax def naa lépp, ndax njëkk nga ma koy wax laa ko def. Dégg nga, Sëñ Tuubaa ko bind. Waaw, madali husna wa madali sayat man li yàqul haka xal madiyat. Yàlla mi nga xam ne moo may alxusna muy aljanna, Yàlla mu mii moo ne ma njëkk ngay bind naan defal laa naan def naa.
Léegi kon
Ahmadu bind. Damay dugg ci ñu leen xasida ëppee doole nag. Mboolem jaamu Yàlla yëpp jullee ci ëpp doole. Ab àtte mooy képp ku ko nangu def sax lislaam da laa rey. Waaw, julli Yàlla daa wax ne dañ koy rey moom. Bokk na ci moom julli, alayhi salaatu wasalaam wax na ne képp ku ko def bu doon kenn lislaam am na mbaar keno ba ca gën a dëgër te téye keno yëpp mooy julli. Daan ne képp ku ko mabb mabb na diine moom julli. Bokk na ci julli màggaayam daa rëy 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 ba yonent bi da koo jëli, Yàlla da ko invité, mooy al isra wal mihraj, mooy rañaanam ga. Daa dem jëli julli muy 50 julli bi mu ñëw ci asamaan su mujj si, ci la ko Seydina Moussa doon wàññi di ko wàññi ba mu des juróomi julli. Loolu xaju fi ci ñu koy leeral, waaye julli daal lu rëy rëy la. Nekk ndigal loo xam ne dafa rëy rëy, Yàlla wax wàcciwu ko kenn, daa am doole ba Yàlla wàcciwu ko kenn. Ki nga xam ne sax daa tëdd ci lalab sukuraat di sukuraat, li fekk mi ngi ànd ko ma xelam, Yàlla teggilu ko julli. Su waxtu julli da ko war a julli, def ko julli junj ba julli ci am xelam. Ki mënta dox muy gàpparu, ki mënta yëg yëg jug tànkam muy mu tokkib sées, Yàlla daal teggilu julli moom, teggilu ko kenn. Ñëpp war a julli. Julli moom Yàlla kenn la ko balut. Ba keroog sa roo gi di tàqale ko ak sa jëmm ji, julli dalaa war de farata, Yàlla ko digle. Waaw, julli moom yi nag li muy rëy rëy nga xam daa màgg, Yàlla wax ne képp koo xam ne nangul naa la benn julli képp, lépp loo indi te ci man ma nangu ko. Moo tax ëllëg yawmal xiyaam wax nañ ne julli la ñuy njëkk a seet. Suñ ko seetee sa julli baax, Yàlla ne la kii moom léppam baax na. Waaye suñ xoolee julli baaxut, sa dara baax. Kon julli lu rëy la. Julli moom i nag li muy màgg-màgg, suñ tubaab dane sama xasida yi moo ko tiim, moo ko féete kaw la wax. Waaw, gis nga xasida yi ni muy tàmbalee tiim nag ak jaamu Yàlla. Maa ngi lay waxee fii xasida yi amul morom. Julleeg ni mu rëyee lu ko tiim amul morom.
Ka bind loolee
Nga gis ne julli, gis nga ni màgge ak ni ko Yàlla màggale. Sëñ Tuubaa dane dama ne sama xasida gi moo ko féete kaw laa wax, lu màgg màgg sama xasida yi moo ko tiim. Moo tax ngay jàng xasida kee di julli di la xeebal li nga nekk di fonk julli, nga naan la julli moom nangam, ngay waye di yox yoxi bay gëm lu muy wax. Fenn nga tollugut yow, tollu ko fenn. Waaw, moo tax ko xam dëgg dëgg xasida yi kenn du la gónne ci dara. Moo tax nu ñu ne ci xasida yi nan ko fonk. Waaw, waaye yéemul ci julli gu nangu rek, waaye mu teg ci it koor gu nangu. Te dama laa wax ne koor itam noonu la màggee, ndax li tax màgg mooy alquran ci la wàcc. Inna anzalnaahu fii laylatil qadri wa ma adraka ma laylatul qadri laylatul qadri xayru min alfi sahri. Weer wi guddi googa daa rëy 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 ba moo gën junni junni weer. Tanazzalu malaikatu wa ruuhu fiha bi idni rabbihim min kulli amrin salaamun hiya hattaa matla'il fajri. Koor daa rëy rëy ba Yàlla daa wax ne sax kenn doyuma ci, maa koy fayal sama bopp. Képp koo xam ne am nga koor gu nangu, payoor ga man ak yow rek loxo ak loxo, Yàlla nee na da koo fonk ba payoor gi kenn ëtt nu ku dul moom. Moom koor gu nangu Yàllaa koy fayal ko boppam. Kon woo weeru koor muy Ramadan, sax Ramadan lu rëy la, lu màgg la, Yàllaa ko digle. Ginnaaw bi mu ko diglee itam nee na gu nangu nga xam ne day jur ragal Yàlla, laxalakum tattaquun, moom we moom ko koor gu nangu te ragal Yàlla yombut. Sëñ Yàlla dane képp ku am koor gu nangu rëy na rëy rëy ba ragal Yàlla la ci sa xol. La muy rëy rëy, Sëñ Tuubaa dane rëy na moom weeru koor baax na lool, waaye sama xasida yi moo ko féete kaw la wax ca Yàlla. Sama xasida yi moo féete kaw weeru koor. Yàlla mi digle weeru koor fa Yàlla moom yi sama xasida yaa ko fa gën. Yàlla mi digle julli fa Yàlla moom yi sama xasida yi moo gën a kawe julli. Waxi Sëñ Tuubaa la. Moo tax ñun ñu ne ci xasida yi boole jaamu Yàlla yëpp ñu ngi gónne ci ay koor ak julli baax na nag, négul Yàlla waaye li nekk da koo gën. Lu nan doon nañ ko xam. Sëñ Tuubaa nag ay waxam daa mat a
Sama xasida gii daal julli gu nangu, koor gu nangu baax na lool, Yàllaa ko digle, lu rëy la, waaye dama ne sama xasida gii moo ko féete kaw fa Yàlla gu nangu nag. Wajaxal kitaabati ya min zal yawmi fawqa. Sëñ bi waxut kasalaati, su ne woon kasalaat daan tolloo na, loolu baax na. Sëñ bi niiw daa tolloo julli, su ne woon kasalaati nga ne daa tolloo, dane fawxa, te fawxa ak Sëñ Tuubaa day, Sëñ Tuubaa lu mu ne fawxa loolu deesu ko misaal. Sëñ Cheikh Touré mu baax ma doon wax ne fawxa ak sëñ bi su la ko doon misaal day mel ne nga dajale pepp suuf yëpp ci benn barab, génn ci benn pepp, benn pepp man la koy suuf sa ëppee, fawxa ak Sëñ Tuubaa moo ko raw. Fawqa salaatin gis nga, waaye xoolal xubilat gu nangu laa wax, wasaw mi ak koor gu nangu, salaatun xubilat asaw xubilat. Sëñ Tuubaa dane kitaabati fawxa, waxi Sëñ Tuubaa la. Dama ne la yëmu ci Yàlla digle ko ci Yàlla digle ñu jàng xasida, waxuma waaye mboolem jaamu Yàlla yëpp daa dugg ci biir xasida, waxuma loolu, dama ne jëmmi xasida yi moo féete kaw jaamu Yàlla. Kon loolu waxi sëñ bee, wajaxal kitaabati ya min zal yawmi, Yàlla defal sama xasida gii fawqa salaatin nakawe julli, xubilat gu nangu wa sawmi ak koor gu nangu, sama xasida gii na ko féete kaw fa Yàlla. Waxi Sëñ Tuubaa la. Moo tax su la waxee ne la julli gu nangu koor gu nangu sama xasida yee ko féete kaw kay jëratul ma la wax yeneen xibaadaat yi doo ci tudd. Xola wajaxal masiir yi fawqa xajjin wa jihaad fil ajri wal yumni wa fii kulli rasaat. Waxuma sa xasida yi, Sëñ Tuubaa dina sama dox bi may dox di dem nii ci tukki bi moo kawe aj gu nangu wa jihaad ak jihaad gu nangu fil ajri ci bi yool wal yumni ak barke wa fii kulli rasaat ak mbépp njub. Waaye yemu ca. Sëñ Tuubaa dane sama xasida yi fawqa xibaadaatin, fawqa xibaadaatin waraa fi dëhri. Nee na itam moo kawe jaamu Yàlla ak mbindeef yëpp ci jamono. Xasida yi ko féete kaw jaamu Yàlla yëpp. Ci ginnaaw bi xasida dajale jaamu Yàlla yi da koo tiim. Yemu ca.
Mu daan ne sama xasida yi wajaxal xuruuf yi, xoola araf yi, soo demee nga tey sur xasir, sëñ Tuubaa ne wajaxal xuruuf yi fawxa. Gis nga sëñ bi du wax kade fawxa bokkut ak kanangam. Wajaxal xuruuf yi fawxa kulli xamali, boobu doy na war de. Ban mu ne saluxa, sama araf yi moo kawee jëpp jëf ju sell. Waxut jëf yi gaa yi jëf ju sell, jëf joo xam ne dañ koo jëfe jëfe jëf, maam sonn ca ba jëf ji sell lool, daray saytaane dugg ca, daray àddina dugg ca, amul daray caaxaanu dugg ca jëf ji, ba Yàlla nangu jëf ji ne jëf ji mooy jëf ji gën a sell. Sëñ Tuubaa dane sama uruf yi ko kawe, wajjal xuruuf yi fawqa kulli xamali la wax, fawqa kulli xamali saluxa. Jëf lu kawe jëf ju sell, te loo gis jëf la, loo gis nag jëf ju sell dong la mën a doon. Jëf lu mu rëy rëy day doon jëf, doon jëf ju sell. Lu kawee jëf ju sell kenn xamul lu mu doon, du jëf yii nu xam ci mbir nan xam ne xasida yi amul morom. Lu kawee jëf ju sell kenn daa xam lu mu doon. Ah man de xawma ko, xawma lu kawee jëf ju sell. Jëf ju sell daal mooy jëf ju sell rek, lu waaye mën a jëfaat jëf ju sell la mën a doon, waaye loo xam ne moo kawee jëf ju sell loolu kenn xamul lu mu doon. Moo tax Sëñ Tuubaa dane moom xasida yi lii xaada maa xaaba xan kulli axyaar yi, xan kulli walli, xan kulli insaanin. Waaw, xaaba xanil kaw ni wa fii fustu bi maa lam yaxwanil axyaaru wa xaadani maa. Moo tax gaa ñu baax ñi nga xam ne dañ daan bind te bokk ci alkiram yi, muy ñu tedd, te inna akramakum indallahi atqaakum, ki gën a tedd ci yéen mooy ki gën a ragal Yàlla. Alkiram ñooñu Sëñ Tuubaa daa bind wax ne Yàlla wajaxal kitaabati ilallahi ahab min kulli xattin wa ila ma wa ilal maahi ahab. Yàlla ci jëmmam defal sama mbind mi muy la nga gën a bëgg ci mbind yépp, yàgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye yëmu ci mu ne xasidati, sama xasida gii genn gii muy saana ilaahi bi mun a jihaati faa xat kawe na. Xasidati mufrad la, xasidati mufrad la, mooy benn xasida. Faa xat kawe na xasaa idal kiraam, mu def ko jamxu. Sama benn xasida képp soo dajalee alkiraam ñoom ñëpp, muy gaañu tedd ñu baax ñi lan bind lépp, Sëñ Tuubaa dana sama genn xasida moo kawe seeni xasida yëpp soo ko boolee. Xubbi xayran wala taqud abadan xayral maraam, moo sama xasida yi moo dem lu waaye de sàkku ngeen gi sàkku téef rek mu ngi sama biir xasida yi. Loolu Sëñ Tuubaa wax. Moo tax xasida yi amul morom. Waaw, xasida yi morom, Sëñ Tuubaa ko bind. Waaw, lépp la kawe xasida yi. Wajal xuruuf yi ka kulli mursali, sama araf yi sax moo kawe yonent yi, sama xasida yi moo leen tiim. Waaw, ka kulli mursali ak yaa man wahabta li uji rusuli wajal xuruuf yi fawqa kulli rusuli. Xasida yi amul morom, fawqa kulli rusuli wajal xuruuf yi kafi'a li rusuli. Yemu ca mu ne waaw, sama xasida yi noonu nii lay jeqee xolub mboolem ku baax. Sama xasida yi doole ji daa bari ba soo ko déggee sab xol yëngu, doole jee tax. Mosul ne alxuraan naka baax, alxuraan naka baax aka sell na alxuraanu karim, waaye mosoo leen a dégg ne fu Yàlla bind wax ne baa boog fu kenn bind wax ne alxuraan day yëngal xolub gaa ñu baax ñi, wala day yëngal xolub malayka yi, wala malayka yi dañ ci daanab jël. Déedéet, mësta am, kenn mësu ko dégg. Sëñ Tuubaa dane sama xasida yi day yëngal xolub malayka yi, day yëngal xolub ku baax saalihiina yi, dégg nga, ahlu badar. Sama xasida yi day yëngal seen xol, anbiyaaw yeeg musluna yi, xasida yi mënuñu koo muñ. Yàlla ci jëmmam subhaanahu wa taala li muy baax baax, xasida yi da koy yëngal la Sëñ Tuubaa wax. Alxuraan ñun ñëpp xam nañ ne ginnaaw bi nga xamee ne jóge na ca al imaamul mubiin ñëw ci, jóge ca ñëw ci néeg bu ñuy wax baytul xissa, ba ni ko rasul Jibril di jëlee ci lawxul mahfuus di ko yóbbu ci yenent bi. Kon dañ cay dégg ne Jibril moo doon toxal al aaya yi ak saar yi di ko indi ci yenent bi. Sëñ Tuubaa dana xasida yi doole ji daa baree bari ba benn malaayika mu ko àttan amut. Moo tax man maa koy toxalee uktubu naaxilan mina lawxin wa min, ba ca xalim ak Yàlla gi nga xam ne dogalagu dara ma cay toxale di bind xalamihi wa fi hurufi lam amin. Waaw, inna sa nuqila min lawxil mahfus. Waaw, Moo tax xasida yi mënta am moroom. Waaw, mënta am moroom de. Daane ne xasida yi nag day yëngal Yàlla, day yëngal yonent yi, day yëngal yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Li waral lool nag mooy doole jee bari.
Moo tax Sëñ Tuubaa wax ne haajat xasaayid yi, ñu ne waaw, mu ne xuluuba saalihiin.
Sëñ Tuubaa ko bind. Nee na sama xasida yi day jeqi xolub waaju baax, képp ku baax. As-saalihiina ñi nga xam ne Yàlla moo leen def ay saalihiin, ñu nga xam ne dañoo baax ba Yàlla nangu leen seenu baax, dane la ñuy baax baax mënuñoo muñ sama xasida yi, day yëngal seen xol. Xasida yi amul morom, yëmu ca de. Ñi texe ñi nag mu ne waaw, haajat xasaayid yi xalba kulli man lahu saadatun waliin qaada aman. Mboolem ñin texe, Yàlla wax ne ñoom danoo texe, danoo nar dem aljana. Képp ko nar dem aljana, sama xasida yi da nga koy bëggee, day yëngal sab xol. Moo tax ku ngeen gis xasida yi bëggewu ko, yëngut ab xolam, mën na leen waat ne ci ki texee di la bokk, sawara la jëm. Moo tax noonu ñu jàng xasida force aljana lañ jëm, ci nit aljana lañ bokk. Waaw, yëmu ca de. Moo tax mu ne haajat xasaayid yi xuluuba ahli badrin, waa ahlu badar la ñuy màgg màgg màgg, Sëñ Tuubaa dane sama xasida yi mënuñu ko muñ, day yëngal seen xol. Waa ahlu badar, ñoom Seydina Omar, Seydina Osman, Seydina Ali, Abubakar, ñoom ñëpp xasida yi mënuñu koo muñ, dañuy day yëngal seen xol. Ñoom Hamza ak Bilaal ak gaa yëpp xasida yi mënuñu koo muñ. Waaye yëmu ca Sëñ Tuubaa, yëmu ca de. Sëñ Tuubaa dane sama xasida yi ñu naa mu ne day jeqi xolub malayka yi. Haajat xasaayidi quluubal anbiya, anbiya yi lay day xasida yi mënuñu ko muñ. Maal malaykati fan mu ne inda rabbiya. Gis nga waxut xinda fii ci dana ca Yàlla ma nga xam ne fa lépp yi jógee di wadd ci Yàlla moom mii la leen xasida yi fekk di yëngal seen xol. Kon da nga koy dégg ne leer ga nekk foofa la muy bari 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 bari, leeru xasida yi ko ëpp doole. Su ko ëpp toon doole du leen mën a yëngal. Malayka yi ci leeru Yàlla, Yàlla ci leer leen bind. Kuñ bind ci leer, leer dana la jaaxal? Déedéet, kuñ bind ci leer, leer du la jaaxal. Ba noppi ci sabbal Yàlla ci la ñuy añ, ci la ñuy reer, ci la ñuy ndékki, duñ dem ñoom ndigul Yàlla rek. Malayka yi jege Yàlla lool ba dara safu leen. Waaye daal xasida yi moom xam naa ne ba mu ñëwee xam nañ ne lii mësuñu koo gis, moo tax day yëngal seen xol.
Ñoqali dem ba ca amalatul xars, muy juróom-ñett ñeenu aras. Te ñooñu xam ngeen ne ba Yàlla waxee malayka yi usjudu li aadama fa sajadu ilaa iblisa, ba iblis bañ, ñoom bokkuñu woon ci ñu doon sujud aadama, ndax lanu nekk daa gën a kawe loolu. Mooy juróom-ñett ñi farat wa yaa ilu ñoom wasam ko yaa iloog wasas ma yaa ilu wasan yaa ilu. Sëñ Tuubaa dane ñoom xasida yi day bëtt aras dem fekk leen fa nekk, dégg nga, day bëtt asamaan fekk leen fa nekk, yëngal seen xol. Haajat xasaayid yi xuluuba amalatul xars, dégg nga, alfa wax ya bosoroon lil xuluubal amala lil xars wax ya bosoroon lil kamala. Waaye yëmu ci ne nee na day yëngal aras ji, day yëngal kursi yu di jaayloo malayka yi dem ñëpp seen sabal. Haajat am na fa waxee ne urjusati yaxtasu xarsu rabbi, Yàlla ci jëmmam Sëñ Tuubaa dane xasida yi da ko yëngal. Moo tax mu ne bee ci moom rajas woo wii allahu rabbi, moom Yàlla mi nga xam ne mooy Yàlla, sama xasida yi sama rajas da koy yëngal. Xilli hibbi, Sëñ Tuubaa kenn day moom lu yëngal Yàlla di yëngal yonent ak malayka yi ak kooku ku baax. Sëñ Tuubaa su la ko joxee da nga koy xam ne li nga yor mooy li gën a rëy. Xasida amul morom. Xam naa waxtu wi lee mu jot. Li ma ci tëje mooy nu xam ne ñu yor ñun mooy lan, ndax xasida yi waxtaane ko ñun mënuñu ko. Ku dul Sëñ Tuubaa mi bind xasida yi mënoo ko waxtaane.
Sëñ Tuubaa moo mën a waxtaane xasida yi.
Waaye daal li wétt wër mooy bu nu kenn góndi ci dara, ndax xasida yi kenn daa gisut lu ko ëpp. Man boo gisuma ko, man lu ma waaye mën a wax damay xam ne xasida yi da dul moromam. Moo tax man dama far sax ci xasida yi. Ku am ful nag ci ngay sax, bu la kenn gónni ci julleeg jàng Alxuraan ak yëpp baax na, waaye xasida yi da ko ndàmme, bu nu ci kenn gónni. Sëñ Tuubaa mi borom Alxuraan di borom julleeg woor nee na moo moom Sëñ Tuubaa jëmmam moo ne xasida yi féete kaw. Nan gëm mbindum sëñ bi kay te ne ci xasida yi bu nu ñee kenn. Kuy jullee kuy woor baax na, ku mën di julli nag di ko julli sëñ bi, di woor di wooroo sëñ bi ba tey baax na. Waaye li wér te wóor daal li ma leen mën a wax mooy mboolem li baax lépp laa ne la mi ngi ci xasida yi.
Te képp koo xam ne yaa ngi jàng xasida képp ëllëg nga mën a xiyam fu nu fayee ñi doon julli fay la, fu nu fayee ñi doon woor fay la, ne ñu doon natt asaka yi fu ñu leen fayee fay la, aj maaka ku mépp képp ku ko doon def fu ñu leen fayee fay la, ndax yaa boole lépp. Waaw, min Sëñ Tuubaa rek daa mat a gëm, daa mat a gëm kat nañ ko gëm.
Ëllëg yomal xiyaam fi mu ne waaw.
Ni ñuy wootee mooy amul diw, dañ naan ay na ahlu xitma, ay na ahlu sa maam ñi nga xam ne doon nañ julli, ana ñu doon nangam. Dama ne képp kuy jàng xasida ci wet gun wootee ci ak jaamu Yàlla da nga wuyu. Yàlla su ne ana ñu daan xitma da nga wuyu, ana ñu daan julli da nga wuyu, ana ñu daan natt asaka force nga wuyu, ndax yaa boole lépp. Xibaadaatu maa taqrubi kulal masaa jamaha. Kon kay fu mu wootee nga wuyu. Yàlla su ne ana ñu doon jihaad, fu Ababacar jógee nga jug, Omar fu mu jógee nga jug, ndax yaa am nga ko. Soo demee ca sànni ilaahi bil munaajaati suñu taaw wax na ko ca tarjumaan jax waxtu weeku du maye, waaye kon ñu indi ko. Kon daal xasida yi daal mi ngi noonu. Yàlla noonu Sëñ Tuubaa saxal ci xasida yi, def na koy gën a bëgg, sax ci moom, muy sunu lépp biir ak biti, di sunu lépp àddina ak alaaxira. Faw ñu mën koo jàngi ni ko Sëñ Tuubaa bind nag ci barkeb xasida yi, te boole ñu ca bayitam woowu wala yahab bi kulli xarfin minha jamaatan xaadimatan wasunha. Kon dañu wàcce kàddu yi, xam naa ne ni ñu ko bëggoon waxee sax des na, mënoon naa gën a leer nii, waaye beneen yoon danañ ci dikkaat nu mu gën a leer te gën a tënku te gën a neex a déglu. Kon ñoo ngi nuyu ñëpp di saari ñëpp. Wa aaxiru sawtina ani jërëjëf te borom Tuuba.
مع سلامي بآله الكرام وسبي كما حبا بالانصرام. سل بتل على من دعيا بصاحب الخاتم يا من دعيا وآله وسبي يا من قلب لقلب كل من هديت فانقلب. يا من يكون لنا كرامة على النبي صاحب العلامة. صل وسلم بجميع الآل وسبي ولستجب سؤالي على الرسول صاحب البرهان.